Kilifa googu mënoon na heurter conscience yi, ñu woo ko ci loolu. Mais biñ demee ba xam ne loolu mënut a doon infraction, mais dañoo dem seeti leneen loo xam ne moom du moom moo ko génne, te loola analyse la, parce que fausse alerte au terrorisme mooy nga woote ne Radisson kat teg nañ fa bombe, wala beneen hôtel teg nañ fa bombe, wala tribunal teg nañ fa bombe. Loolu ñu jàpp ne boo ko defee mun nga indi jiixe jaaxa ci xelu citoyens yi, indi peur, indi psychose de la peur. Loolu lañ la mun a toppee. Mais liñ koy toppee nii, non seulement moomu ko, mais analyse la. Boo demee Mali, am na Maliens yuy wax ne France dañ fa nekk di entretenir terrorisme yi pour mun a exploiter or bi nekk ci nord bi. Mais loolu, est-ce que da ngay topp Maliens yi ci loolu? Analyse la, mun nañ ci ànd, mun nañ ci bañ a ànd. Donc ñu xam ne tey d'abord lu tax mu dal ci kaw Guy Marius Sagna, parce que am na lu tax gis nañ ne mun na indi loo xam ne mun na constituer danger pour pouvoir bi. Ñaareel bi aussi, lu tax ñu yóbbu ko information, parce que boo ko defoon flagrant délit, xale yi magistrat yi tey day dem ñu bàyyi ko, dañ naan kii deful dara. Mais comme li leen tax a jóg mooy làqu ko, téye ko lu mu gën a yàgg, ñu daal di ci laal mbiru terrorisme ba pare jox ko juge d'instruction, parce que boo ko joxee juge d'instruction day doon information. Te lu laal terrorisme rek mun nañ ko jàppee crime, te lu laal crime mun nañu wax ne détention illimitée kenn limité wu ko, mun nañ koo téye 3 at, 4 at. Donc looloo waral nag tey ñu war a taxaw wane nag ne bañuñu ci société, parce que li ñuy wax société, loi yi ak règlement yi moo tax société mun a am. Bu fekkoon ku ne la neex nga def, société du am. Mais day fekk nag nit def loo xam ne dafa wàcc yoon. Mais ku deful dara, mais mënoo ko téye. Te buñ ko mënee téye mooy sûreté humaine amatul Sénégal. Te ñun ñi ñoo fi nekk ne dañuy xeexal droit de l'homme, bu fekkee dañuy téye nit ñi te duñ ci mun dara, mais bu yeboo ñu dem nelaw yi, parce que loolu mënuñu ko seetaan. Donc ñu jàpp ne tey combat bi weesu nañu ñun nag, ndax Sénégalais yëpp la mën a laal. Moo tax ñu lancé appel également à la presse, parce que presse bi dafa joué woon rôle bu am solo de 2000 à 2011. Ñun lu ñu waxoon day fekk ci presse bi def analyse su boppam. Mais tey buñ nee rek dañ koo jàpp pour fausse alerte, presse bi wax loolu yem ci, citoyen bi nga xam ne Yàlla mayu ko mu am discernement day jàpp ne looloo am, alors que journaliste bi même bu deful droit war na mun a wax luy fausse alerte, xam ne lii ñu ko toppee du fausse alerte, ak yeneen ak yeneen. Moo tax ñu ne dinañ gën a fexe ba conférence de presse yi di am, ñuy gën a alimenter presse bi ba ñu mun a def rôle bi ñuy. Waaw, tey dafa am ci avocat yi, ñoom Moussa Sarr, Amadou Ali Kane, ku def benn demande de mainlevée d'office, parce que loolu yoon maye na ko bu fekkee mandat de dépôt bi teguwul ci dara, dañuy wax détention arbitraire. Bu fekkoon procédure bu tegu ci yoon, da ngay bàyyi bañ entendre sa client au fond ba laaj ko nu mbir mi demee, nga soog a mën a dugal liberté provisoire. Mais boo jàppee ni lii détention arbitraire, voie de fait la, surtout ka koy def dafa dépositaire de l'autorité publique, da ngay demander mainlevée, parce que principe de légalité des poursuites mooy booy topp nit day fekk la nga koy topp mu doon infraction boo xam ne suñu parlement daf ko voté au préalable. Mais kenn waxul ne boo defee analyse def nga délit. Donc bu ñu la jàppee ci loolu, am nga droit considérer ne détention arbitraire nga nekk, def demande de mainlevée d'office. Su juge bi bañee, dinañ dem chambre d'accusation, bu bañee ñu dem Cour suprême. Xanaa jàpp nañ ne ñi nga xam ne ñoo war a appliquer loi, prêter serment, boo leen indilee ay firnde yu mel ni dañ ko appliquer. Ñu xam nag ne dans une démocratie, justice mooy pilier de l'état de droit, mooy dernier rempart, et que pouvoir politique bi lu mu yilif yilif parquet, procureur, ba may ko muy façonner ay procédures, juge du fond bi war na mun a am le minimum d'indépendance ba nga xam ne bu ñu ko tegalee jant bi mu mun a wax ne lii mooy jant bi. Moo tax ñu am yaakaar ne mbir mi mun na doon rek li ñuy wax saabu bu naaw di dem, mun na tas, wala nag doon loo xam ne fa la ñuy jaaree di faagaagal ñi nga xam ne jàpp nañ ne tey ñoo mun a indi problème régime bi. Lu fi am ñu wax ko ba Sénégalais yi am information bi nga xam ne moom la ñu war a am.